Cheikh Abdou Khoudoss Ndiaye. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani rahim. Barke borom Daarul Muxti. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu borom Daarul Muxti di Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génniku. Di jébbal nuyoo bi Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, moom la fi waajuram yebal. Di nuyu ak ziyaara ki toog jotaayu Sëriñ Modou Habib Mbakke di Sëriñ Cheikh Astou Faye Mbakke, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Modou Habib gépp. Di nuyu ak ziyaara sunu sëriñ di Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali, moom mi toog toogaayu Cheikh Moustapha Maymouna, di ko nuyu, di ko ziyaara, moog rakkam yépp yu góor yi ak yu jigéen ñi ak taalibe Sëriñ Moustapha May yépp. Di nuyu Sëriñ Taala Mbakke mi nga xamante ni way juram Sëriñ Bas Moor da ko jëloon jébbal ko Sëriñ Moustapha Maymuna, mu ñëw dëkk yàgg ak Sëriñ Mbakke lool, ñoom ñaara ca daara ja. Marsiya bi ma defal Cheikh Abdourahman Mbakke, maa ngay wax ni doomi nijaay ja Moustapha la jàngal ak saab sëriñ sëñ Mbakke, ñoom la jàngal. Sëñ Taalamee di sët ci sëñ Moor Soxna ak Moustapha Maam Thierno jàng war na, di wane ni ñoom ñaare woon ca daara ja, musuñoo tàggoo. Di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp, di nuyu sama xarit, sama soppe boo xamante ni 37 at maa ngi moom gisante wunu, muy Sëriñ Talla Cissé mi toog, maag mooma woon ca New York, États-Unis. 1987 lañ mujj a gisante. Defe naa loolu 40 at yi 3 at ko manqué, waaye bi mu ñëwee Sénégal dégg bis bi, mu ñëw yandu si fi. Di nuyu ak ziyaara itam, ni ñu ko limee léegi, délégation bi fi teewal Sidna Omar Ba, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadar ak Serigne Cheikhouna Mbacké. Tur yooyu day wone jeex gu seen way jur jeex ci njabootuk Serigne Touba gi. Man nag ni ma ko daan waxee, damay jël kàddu ci turu ki doon lootaabe mbir mi, muy organisateur bi. Ni ma ko daan defee at mu jot, damay wax ni màggal gi bu doon seni sama màggala, kon may mujj a wax, waaye màggaluk borom Daarul Muxti, Sëriñ Abdul Xuddus mi fi teewal waajuram mooy jël kàddu ci kii fi teewal borom Daarul Muxti. Kon kàddu yi cant lay yëkkati. Su ma noppee it, ni ma ko daan defee, wax ki nga xamante ni sunu ko fekkee déwén moom la ñuy tuddee màggal gi. Kon kàddu yi cant yi nag dana yaatu, ndax man damay jëmm joo xamante ni bii tey dama yéemuwaat ci Serigne Touba ci màggal gi, ndax man duma kenn.
Mën na ma wax ni sëriñ bi moom a kennal, ndax ñi fi yónnee ay teraanga yu jëm ci bis bi te musu ñu maa teg bët, nekk fu nekk, muy Amérique, di France, di Espagne. Te li ko waral mooy ku ma koy yónnee daf may wax ni liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba moo ko waral. Kon man yéemuwaat naa ci Serigne Touba. Kon kàddu yi cant yi dama koy doore ci ki fi toog toogaayu borom Darou Mouhty, di Serigne Bassirou Anta Niang, di ko sant, di ko gërëm, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te yàggal nu ci ginnaawam. Bu loolu jàllee itam, may sant Serigne Cheikh Assou Faye mi nga xamante ni tey mooy Serigne Modou Habib. Bu ma ko santee ba noppi nag, damay ñëw ci Serigne Mor Anta Sali mi toog toogaayu Cheikh Moustapha Maymouna, di ko sant, di ko gërëm, moom ak njabootu Serigne Moustapha May gi yépp, di njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi, ndax sëriñ bi dama yàgg ak moom. Bi fi waajuram nekkee di sama sëriñ itam, man dañu ma féetale woon sëriñ Mbakke. Sama sëñ Mbakke nga ne nekk université, laq na lu ëpp 20 at. Kon maag sëriñ bi yàgg nañu. Kon dama koy sant, di ko gërëm, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, moom njabootu sëriñ Moustapha Maymouna gépp ak taalibe yi sëriñ Moustapha Maymouna yépp. Kon gannaaw bu ma santee sëriñ Basiru Anta Ñang, damay sant sëriñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. At mu jot mu yónnee fi. Tey jii dafa bëggoon a ñëw, waaye dafa am mbokk mu wàcc liggéey ci États-Unis, mu doon ko taxawu, looloo tax dafa yónnee. Di sant Sëriñ Bachiru Mbakke moom Cheikh Abdul Khoudous, ci tàkkusaan la fi jóge, indi fi ay teraanga. Waaye di sant kenn koo xamante ni kenn la ci Sëriñ Mbakke, muy Sëriñ Koso Xëriñaan mi toog toogaayub Sëriñ Moustapha Hafsatu Jaxate, yónnee na fi ay teraanga yu baree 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 bare. Waaye di sant ak a gërëm Sidna Omar Ba ak soxnaam soxna Awa Taal Ba ñu nekk ca Paris. Ma jagalee leen loolu ngontum soxna Faat Issa Diop, mu yebal rakkam yi, waaye juróom sax dañu woon day ñëw, ma ni ko dimbale ma ci rek. Doon jëmm joo xamante ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne as gor bu la lebalee teraanga, li des ci sa dund da nga koy jéem a fay. Ñoom nag dañ maa ji teraanga joo xamante ni mënuma leen koo fay, ndax saa bu ma wàccee Paris ñoo may jël si aéroport. Sidna Omar bu ma demee Paris, li may defal bu waajuram ñëwoon itam du ko ko defal wala mënu koo weesu. Kon yebal na fi ay rakkam, tudd nga leen, ñu indi fi teraanga joo xamante ni bii defar na bis bi. Di sant Serigne Malay Diop, moom it yónnee na fi ay teraanga yoo xamante ni defal na bis bi. Di sant sama mag di sama xarit El Hadji Nalla Gaye, moom it at mu jot mu indi fi ay teraanga. Waaye di beral ak cant soxna Tooro Mbakke di dendandoob Sëriñ Mbakke, lim fi indi ci ay xéewal tey daf maa yéem lool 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 lool. Noonu itam lay sante sama doom di soxna Mberi Sarr, at mu jot mu defar ay beñe boole kook ay xéewal yu bari indi ko. Di sant Ndey Fatim Diagne, baayam doon Moustapha Diagne horaire.
Waaye baayam demul rek mu ni jigéen la. Añ yi ñuy togg màggaluk Arafa kenn du ko ci jiitu. Moom defe naa ni teraanga yi mu fi indi, indi na ko fi ñaari fan màggal gi doog a ñëw. Di sant itam soxna Mada Njaay moom Serigne Khalid, moom it yónnee na fi ay teraanga. Di sant Koso Mbàkke Géey, defe naa ni ku miin jataay bi miin nga ma ni lu fi nit naan ci lu saf suukar moo ko fi indi. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant itam Massar Sarr, naa am ñoom ñaar kenn ku ci nekk sama doom nga yor, waaye nag mënoon nañ ni ay goro lañu rek. Massar, logistique bi, carte d'invitation yi, affiche yi, yemu ca, mu indi fi moom itam ay teraanga. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Di sant Sëriñ Baye Talla Cissé mi ma leen waxoon, moom it ñëw na indi fi ay teraanga. Waaye di sant soxna suñuy wax soxna Ummi Sarr bu nekk ca Los Angeles ca Amérique, musuma koo teg bët, samay waxtaan lay gis rek ci réseaux sociaux yi. Yónnee na fi moom itam ay teraanga yu kawe sama njort. Di sant sama doom Ismaïla Gueye, ndax man sunu borom daf ma may ay doom yoo xamante ni bii xaw ma nu ko tubaab di wax, ay doom biologique du maanaam du ñu sama doomi deret, waaye doomi xol lañu. Sidna Omar ba ca la bokk ak soxnaam soxna Awa Tall Ba ak Serigne Sidi Ndiaye xasida, Serigne Ismaïla Gueye mi ak Serigne Pape Tambédou, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yónnee nga fi ay xéewal. Di sant Ousmane Bachir Silla nekk ca Colorado aux États-Unis, di Serigne Bopp Silla, moom it yónnee na fi ay teraanga yoo xamante ni bii defal na bis bi. Di sant Serigne Mouhamadou Dramé, moom it nekk ca Paris, bokk ci ñi nga xamante ni bii ñoo sos murit ga ca Paris jamonoy Cheikh Ablaye Dieye, les années 80, 81, mouvement islamique des mourides d'Europe noo ca bokkoon nekk. Ba léegi moom it mu nga fa bàyyeegut, yónnee na fi ay teraanga yoo xamante ni defar na bis bi. Di sant mboolooy murit yi nekk ci Île-de-France, di jébbal cant gi Serigne Abdou Aziz Gueye 18 safar, ngir mu jàllaleel ma ko ci Serigne Modou Fall Kébé ak mbokk yépp. Ñoom it yónnee nañu fi ay teraanga yu baree baree bari. Di sant sama doom ju nekk ca Brésil, ñu di ko wax Mohamed Moustapha Fall, nekk ca Brésil. Moustapha Mohamed Fall moom it yónnee na ma ay xéewal yu jëm ci bis bi. Serigne Abo Fall moom it nekk ca Malaga ca Espagne, yónnee na fi ay teraanga. Serigne Cheikh Bamba Sall moom El Hadji Serigne Sall moom itam yónnee na ma ay teraanga yu jëm ci bis bi. Di sant sama jarbaat Naar Fall di transporteur nekk ca Fuuta, moom it at mu jot dana ma yónnee ay teraanga yu jëm ci bis bi, ndax daf may wax ni yow kat dama dégg nga ni màggal gi defaraloo ko sa waajur, defaloo ko sa waajur wu góor, defaraloo ko sa waajur wu jigéen, borom Daaru Muxti nga koy defal. Gannaaw màggalu Daaru Muxti, màggal gi moo fi geneen màggalu borom Daaru Muxti. Kon moom it sama jarbaat boobu di Naar Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Di sant itam soxna sos ñu ngi koy wax soxna Tuutu Bayda Njaay nekk ca Paris, moom it ci réseaux sociaux yi la ma xamee rek, waaye yónnee na fi ay xéewal yoo xamante ni bii moom it defar na bis bi. Di sant soxna Maskuratu Mbàkke moom yaxafaar zunub Cheikh Sidi Mokhtar, Serigne Cheikh Awa Balla, doon dendandoob Serigne Abdoul Fattah moom Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, moom it Mbàkke Balla yónnee na ma ay teraanga yu baree bari. Di sant Serigne Modou Gaye nekk ca Malaga, moom day daanu ab jël ci man, ren laa doog a gisante ak moom, waaye kere ba ma tegee bët dama mujj xawoon na tiit sax ci moom. Moom it ndeysaan di ko jeex ci Serigne Touba, Jàpp ma ngir Serigne Touba, moom it yónnee na fi ay teraanga yu baree bari. Daayira Touba Terrassa ci njiitul sëñ Madiop Diop di taalibeb Serigne Bassirou moom sëñ Abdourahman moom borom Daarul Muxti, moom it Serigne Ibrahima Ndione yónnee na fi ay teraanga ci turu daayira bi. Di sant itam Serigne Abdou Salam Faye, Serigne Mbay Ngom, Serigne Kara Diaw, ñoom ñëpp nekk ca Munich ca Allemagne, waaye bëgg gu ñu bëgg Serigne Touba tax na ñoom it yónnee nañu fii ay teraanga. Serigne Famara Sow, ñu di ko wax Famara social, mu nekk ca Milan. Yàlla dogal na maag moom mosuñoo gisante, waaye moom itam yónnee na fi ay teraanga yu baree baree bari. Kon ngir bañ a guddal, damay sant it nag sama njabootu bopp ak waa koñ bi, muy góor ñi ak jigéen ñi, ndax lii fi nekk ci organisation bi ñoo fédération yi daayira yi Sëriñ Moustapha May yi, ñay xare yi sëriñ bi di sëñ Maguette Ndiaye, sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Modou Habib Diouf mi nga xamante ni sunu borom dafa dogal mu am ndog, mu am yoon wu ko bett, mu nekk ci Richard Toll, moo tax ñëwut. Kon ñoom it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sama njabootu bopp gi, di jébbal cant gi sama sëriñ soxna Maymunatu Mbakke bintu Cheikh Abbas moom borom Daarul Muxti, ngir mu jàllale ko ci magum kër gi di Fatimu Ndaw ak ñi ñu bokkal kër gi, Awa Amar ak Manelo. Ñoom it semaine bi yépp ñi ngi laxasaayu ngir nu màggal gi jage. Gone koñ bi nag seenu cant Ceerno laa koy jébbal ngir mu jébbal leen ko. Bii yoon dañoo jéngu nag yi, ñoo ko fees, ñoo tàngal kafe gi, nit jigéen du ko tàngal. Vraiment gis naa seenu taxawaay, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant itam presse bi, ndax fii may taxaw di wax, waa États-Unis ña ngi ñuy seetaan, waa Italie, Thiam Baye Fall Xasida online ñi ngi ñuy seetaan, Alxadimiya sëñ Mor Touré ak sëriñ Mbacke Mbegere, ñoom it ñi ngi koy def en direct. Baye Daaru FM, Mbay Amar di sama sët, ndax maag maamam bu sa sël ñoo bokk baay, moom it mi ngi def retransmission en direct. Mën naa wax ni xew-xew bi daal monde bi yépp, Serigne Fallou Gueye nekk ci Japon mi ngi may wax ni ma ñi ngi seetaan cérémonie bi. Kon kulim da ngay juum, waaye daal maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñëw rek ñaari baat, ndax Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké dafa daan wax ni wax ci sa waajur dafa bokkul ci ak nite, waaye ku woo ay nit ba ñu ñëw nga war leen a wax ci ki nga leen wooye, muy Serigne Moustapha Maymunatul Kubra. Gaa yi nunguñ ko sax, waaye moo ma seexal. Waaw, am na fi borom kaala yooyu nunguwuñ ko, waaye ci seex yi sëñ Moustapha May ci la bokk. Jëmma ngi noonu joo xamante ni moo daan gis Serigne Touba ci lu dul gént. Waaye juru Serigne Cheikhouna mais di Serigne Khalid, bi mu tawatee ma yóbbu ko Italie ba sunu borom jëfandikoo la ko soob ci moom. Weeru koor la ñu nekk. Keroog bi nu ñëwee, sëriñ bi dugg ci néegam, man ak moom ak Yàlla. Sëñ Moustapha ni ma: Sëriñ Khalid, xamoon naa ni du dellu si indaaleeg ruu, ndax fii laa julli tisbaar ba noppi, Sëriñ Touba ñëw ci lu dul gént xamal ma ni Sëriñ Khalid du dellu si. Am na kilifa gu mag, du ma tudd turam, ndeysaan, moom it wàcc na liggéey.
Ci sëti Serigne Touba yi la, ci ñu war a moom Touba. Waaye daana wax ni ku bëgg a gis Serigne Touba, demal seeti Serigne Moustapha Maymouna. Loolu nag li ko def mooy yaaram ci ndey la moom, yaaram ci baay la, sëtub yaaram nga doy nga Mbàkke Bal. Cheikh Bamba maam ja moo rawoon soodaani, bu du koon moom ku dee di dem niiraan. Kan mooy waajuram? Serigne Modou Habib moom borom Daarul Muxti mi bindal Serigne Touba 40 kaamil. Kan mooy waajuram mu jigéen? Soxna Maymunatul Kubra mi nga xamante ni waajuram Serigne Touba ba mu nekkee gànnaar, Cheikh Sidé won ko kaamil bu doomam ju jigéen bind, sëñ bi xemmem ko, te moom sunu borom da koy may ba noppi dog ni ko, da koy may ba noppi dog ni ko ñaan ma. Sëñ Moustapha daf ma ko daan nettali bi sëriñ bi ñibbisee jox soxna si sëñ Ndaam Abdourahman Lo, soxna si moo ko njëkk a bindal kaamil alquran ci njabootam, mu jébbal ko magam soxna Fatja mu tarbiya ko. Kooku mooy waajuru sëriñ Moustapha. Moo tax woykat ba ni baayam ba bind na ab kaamil, yaayam ja def ko, moom it mu def ko, ku dul moom amoo ko. Kooku mooy doomi alquran. Borom tab gi tab bu tabe woon ba mel ni waame wax set, kilifa gu toll ni Serigne Moustapha May di gis Serigne Touba ci lu dul gént. Te bi oto jafee Darul Muxti, ambulance amut, otoom jigéen mucc na ci biir oto bi, otoom sëpp na malade di ko yóbbu hôpital, mu wàcc ab liggéey ci biir oto bi, te sëñ Moustapha nekk ci kanam sol gasoil. Loolu kenn mënatu koo am. Jëmm ji daan xëy di joxe ba li ñu war a yóbbu ci marché bee fi des, nit ñëw ni aw ma dépasse, mu laaj ko jox ko kooka ni nan toog xaar yàlla. Kooku mooy sëriñ Moustapha Maymouna. Kooku mooy ki ñu tudde bis bi tey. Waxuma ko de ndax li muy sama sëriñ, waaye rakkam ja yal nañu bokk dëkk ak seen maam Serigne Touba ak borom Darou Mouhty, muy Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate mi toogoon toogaay bi Cheikh Mamadou Hawa Balla. Kooko xamoon Serigne Moustapha May, kooko ko joxoon ab wàccuwaayam. Dem na ba bi mu ko gisatut, li mu daan indil sëñ Moustapha, sëñ Mbàkke mi la ko daan yët. Kon ci gàttal, jëmm jooju di Serigne Moustapha moom la ñu tudde bis bi, ngir ku déggul, ku déggoon ni sëñ Moustapha May lañ ko tudde te xamoo kuy sëñ Moustapha May, kooku mooy borom Arafa. Kooku mooy tab bi nga xamante ni ku fi faatu jël na mbubbam ñu dencaale la ko. Te ba mu feeñee dafa am kilifa guy wax ni li sunu borom mayoon Serigne Touba daf caa bokk kuy doog a gane jamono, sëriñ bi jël ko dugg ak moom ci kër gu mag gi ba waajuram xaw a am lu mel ni am tiit ndax xéewloog yooyu du ko def. Ma ni ko kooku ngay wax sunu sëriñ bi mu feeñee maamam soxna Aminte Kanni Buso moo ko jël yóbbul ko Sëriñ Touba. Tam xarit gi mu feeñee bi tam xarit gi del seelu sëriñ bi ñëbb si Touba. Ba mu ko yóbboo sëriñ bee ko jëlal boppam dugg ci kees yi. Ba mu ko delloo maamam daf ko ni dana gudd fan, dana am barke te ëllëg maag moom nooy bokk kër ca àjjana. Moo ma ko daan nettali di wax ni man ku jébbalu may sëb sëriñ. Moo tax ëllëg maag murid yi nooy dëkkandoog Sëriñ Touba ca këram nga ca àjjana, génnewu ca kenn. Moom daan wax ni ma mbay bala maa sama taalibee xam rek dafa dem ba sori ma. En 1981 ma jënd benn oto bi ñuy wax R16, mooy bi vitesse yi daan def nii jëm kaw. Ma ànd ak Ñaar ñu jeexoon ci sëriñ bi, muy Alhaji Njaasi Silla ak Alhaji Habib Silla ak Mor Sarr, sëñ Mor Sarr. Ñu jógee Kaan jëm Rimini, 1059 kilomètres. May daw ba fajar, ma nelaw dugg ci taatu camion, oto bi tàkk. Waaye nun ña fa nekkoon di kenn ci nun ku ci ak weñ xoos amut. Moo tax ma wax ko ca way wa ni ko ba këf kënee dëngëñ ba jëm ca tali ba, yaay ki ko fekk ba daanuwul ca tali ba. Habib Sylla ak Njaase ñeneen ca wata ba nee nañu yaay waajunu tee gis musiba. Kooko sëñ Moustapha Maymuna. Jëmma ngi yoon noonu joj. Ah, doy na waar. Maanaam yenn yi boo koy wax dañ naan li mu dib sëriñam a tax, kon naa ko gàttal rek di ñaan loolee ko maamam waxoon. Ëllëg moog murit yépp nañu ànd, moo ko daan wax de, kuy murit maag maay sëb sëriñ, te ëllëg maag yow nooy ànd dëkk ak Sëriñ Touba ci kërug àjjana. Koo koy Sëriñ Moustapha Maymuna. Kon cant munta weesu ak cant. Xam naa ñi ma bëgg a cant ñépp sax mënuma leen a lim, waaye ku ma ci tudd ci dem, ndax kenn jàppul ci màggal gi li bëgg ñu wax ko ci tànt bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni bis bi day bis bu rëy ci man, ndax le 4 août la sëriñ bi jox borom Daaru Muuti ab leetar ngir mu yóbbul ko le gouverneur Guillaume Mouttet, doon gouverneur Sénégal, waaye doon assuré intérimu gouverneur général. Te booba borom Daaru Muuti 30 at la am. Gouverneur ku mu woo nga ñëw, mu dagg sa bopp mbaa mu tëj la wala mu gas la suul, kenn du ko ni lu tax. Waaye jàmbaar yi Serigne Touba ji, le bâtisseur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, bi muy woote màggalug Touba 1979, nee na sun bàyyi Cerno bi ko sëriñ bi yónnee ci commandant ca gouverneur ca Ndar, ba mu demee fulla ja ak fayda ja tax na gouverneur ni ko: yow mii xam naa ni ci Ahmadou Bamba nga jóge, lenn rek laa lay laaj, ndax boo demee Ahmadou Bamba doona wuy si wala déet? Fekk na convocation yi ñu doon jox sëriñ bi, noon yi ñoo daan gàllankoor convocation yi ba sëriñ bi jotu ci. Sëñ bi laat nee na borom Daaru mu ni ko musta jot sa convocation, bu ma demee dina ñëw. Nee na borom Daaru Muuti jël saxaar suba ak àjjuma, wàcc Louga, jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjure, ca Ngunjure ñaan, ni ko dama soxla fas woo xamante ni bii du tële. Sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wanag bi day yafalub 3 at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muuti ni ko nañ ma ko takkal. Ndéegowul Ndar, bi mu ñëwee Ngujure ñaan ndéegowut, mu takkal ko fas wa. Soo demee ci rapport bi l'administrateur de Saint-Louis def le 15 août 1895, ma ngay wax ci biir rapport ba: Ibra Fati, le frère du marabout, arriva à mon campement vers 2 heures de l'après-midi. Ba mu waree fas wa, fekk Leclerc fa mu campé. Leclerc ni ko jot naa ndigal lu jóge ci gouverneur, dana nu fi campé ba ëllëg ci tisbaar, bu sëñ bi ñëwul dana nu songu Mbakke Bari. Nee na Ibra Fati, soldaar yi mu fa nekkoon bëriwul, juróom benn lañu. Ma woo leen ngir tiital ko, kenn ku ne bocc sa jaasi. Nee na mu xool leen dal di muuñ. Mu ni muuñu Ibra Fati googu nag, ça veut dire beaucoup de choses. Mu boole koog ma Abdoulo ak ku ñuy wax Ahmadou Ndiaye. Ba ñu demee ba timis jot, ma Abdoulo bëgg li borom Daaru Muuti wax deñ, mu ni ko damay fanaan, dama gëmmentu. Borom Daaru ni ko man damay dem. Mu ni ko kon demal yaag Ahmadou Ndiaye. Ñu dox tuuti, Ahmadou Ndiaye, sëñ Blaat nee na mu dàq fas wa ni faraj ci gajj bi, borom Daaru Muuti des fa. Waaye moom xam-xamu biddiw Sëriñ Tuubaa ko ko jàngal, mu tegtalu ci biddiw yi ba bi muy egsi Mbakke Bari fekk na sëriñ bi julli ba noppi. Sëñ Blaat nee na léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na? Ni ko ñëwagut. Bi borom Daaru Muuti egsee, Sëriñ Tuubaa lëng ko, ñu dox jëm ci biir kër gi. Borom Daaru di ko nettali yoon wi, mu ni ko Ceerno bu ma yàggal, dara jaruma wax, ndax démb ca tàkkusaan ba ngay waxanteeg nasaraan bi, xorondoom yi doon dox ci seen yel yi, maa ngi jàkkaarloog moom fii ma ne. Ko Ceerno, mu ni ko Mbakke, mu ni ko mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joj, dafa laaj saabu bu mag, ma dem fóoti ko te ñëw.
Ceerno, demuma fenn, damay liggéey, sama njaboot gi rek laa bëgg nga yoral ma leen fépp foo ma leen mën a yoral. Sëñ la nee na bi sëriñ bi demee bay bëgg a dugaat ci kër gi, dafa tudd Yàlla ca kaw, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama dugaat ci biir kër gi dafa xaraam, nañ ma takkal fas wi nga waroon ma war ko te dem. Muy gaawu di 10 fan ci weeru août 1895. Fekk na am na kook mook borom daaru ñoo bokk at mu ñu feeñ 1865. Waaye juróom jébbaloon ko sëñ Mor Anta Sali. Sëñ bi woote yoon wi, mu ànd ak moom ak borom Daaru Muuti, Mbakke Bawol, Daaru Salaam, Touba, ba ñëw Mbakke Bari. Keroog bi sëriñ bi di war la tàllal ay loxoom borom Daaru Muuti, ni ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Muy sëriñ Masayer Sil mi waajuru bàcc sil mi sama waajur. Sëñ Moussa Ka nee na ca Mbakke Bari bisu keroog la ko sayar sahiidu jébbal mbiram fa bari, mooy sahiidu texeeg murit wii la turam mooy seede, mu njëkk a jébbalu keroog fa bari. Nun le 10 août 1895 la ñu tàbbi ci loxol borom Darou Mouhty di alalam. Moo tax may wax ni bu fekkonte ni tatouage dafa dagan, kon sama jëb yi lay tatoué, bind ci liggéeyaa ko nu borom Darou Mouhty. Man moom rek laa bëgg, mooy sama bunt ci Serigne Touba. Kon mel na ni maa ngi bëgg a guddal. Mbokk yi, dañuy ñaan sunu borom mu fekke loonu ko déwén, nu fekke ko te tal ko. Bu ñu ci eggee nag déwén, borom noppeeg joxe ka wutu woon Cheikh Mamadou Hawa Balla di Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate, moom la ñuy tudde màggal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.